Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ziar, di balu àq bu baax ci Tabaski gi ñu weesu, di dolli di jéggalu bu baax ci vidéo yi xaw a gëj a dugg, waaye jot gi moom moo xaw a ñàkk rek. Te it jamono waxtu nekk la ngay def, bu ci nit ñi amee yaakaar, du ñàkk ngay ñàkk jot. Ku ci nekk rek mën ngaa xool ci métier ma la Yàlla suñu Borom jox. Te lii di asraar, waxtu wu nekk dafay laaj temps bu xaw a bari, moo tax vidéo yi gëj a dugg. Waaye tey nag ñuy ñëw ci juróom benn aay yoo xam ne mag ñi fonk nañ ko. Boo demee sax ci téere yi nga xam ne dañuy bind ci lu jëm ci wàllu asraar, ci téere yu riis yi dañu koy tudd, muy aay yoo xam ne nit ki su koy jëfandikoo te ànd ak ngëm-ngëmam ci Alquranul Karim, Yàlla mën na koo dimbali. Ndax ngëm-ngëm dafa am solo ci nit ki lépp lu muy jëf, rawatina nag bu fekkee Alquranul Karim la. Léeg-léeg nit ki jëfandikoo secret wala sax leneen, mu jàpp ne lam jëfandikoo baaxut. Ah kay, bu fekkee ka ko jox lam ko jox mot na sëkk, waaye alxuraan yaa ngi ciy jëriñoo ni sa ngëm toll. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la, yaa ngi ciy jëriñoo ni sa ngëm toll. Kon wax nañ ne ayatu shifaa min kulli daa mooy juróom benn aaya la yoo xam ne amut jàngoro bu mu mënta saafara ci ki koy jëfandikoo bu ko gëmee, incha Allah. Juróom benn aaya yooyu nag dinañ ko bind yenn yi, yenn yi ñu wax la fi mu nekk. Su fekkente ne jàng Alquranul Karim, falilahi alhamdu, mën nga koo jëfandikoo xam fam nekk carrément. Soo jàngul alxuraan it, ñoo ngi lay jéem di jàngal ci seen YouTube bi ngir nga mën a liiral sa bopp alxuraan. Kon da ngay dollee góorgóorlu wala nga jéem a neexal ab dongo ngir mu génneel la ko, incha Allah. Kon bismillah, aaya yaa ngi noonu. Bi njëkk, boo demee ci Suuratu Tawba, Suuratu Tawba mooy suuraat numéro 9, ci aaya 13 ba, yaa ngi fa fekk Yàlla suñu Borom muy wax ne: qaatiluuhum yuadibuhum Allahu bi aydikum wa yuxsihim wa yanzurkum alayhim wa yasfi sudura xawmin muminin. Loolu mooy aaya bu njëkk ba. Danga koy bind ba mu jeex, moo tàmbalee fii yem fii. Ñaareelu aaya bi, boo demee ci suuraat numéro 26, 26, 26 yi moom nga gis mu nekk nii. Boo demee ci suuraat numéro 26, ca aaya 79e aaya ba, 79 moo nekk nii, yaa ngi fa fekk Yàlla suñu Borom di wax ne: wa ida maridtu fa huwa yasfini. Saay su ma tawatee rek, moom mooy ki nga xam ne moom may jàmmal. Kon ñaari aaya yooyu moom bind nañ ko mu yegg. Yeneen ñeent yi ci des nag, ñu wax la fa mu nekk nga dégg ko, ngir rek suñ ko bindee mbind mën naa bari te du leer ci yow. Boo demee ci suuratu maanaam Yunusa, moom mooy suuraat numéro 10, gis nga moo nekk nii, ca aaya 56, 56e aaya ba moom ngay jël. Boo demee ci suuraat numéro 16, te mooy suuratu Naxli, suuratu Naxli moom mooy suuraat numéro 16 bi, ca aaya 68 ba, moom tamit danga koy bind, aaya bi ngay bind ba mu jeex. Boo demee ca Isra te moom mooy subhaana alladi asra, ca mooy suuraat numéro 17, ca aaya 81e aaya ba, moom tamit moom ngay jël bind ko ba mu jeex. Boo demee ci Fusilat, moom moo nekk suuraat numéro 41, yaa ngi fekk aaya 42 ba, moom ngay jël. Léegi nag mu nekk juróom benn aaya yi moom ngay boole. Soo ko bindee juróom-ñaari yoon ba mu jeex, maam danga koy bind juróom-ñaari yoon, nga xam ne kon aaya bu nekk bind nga ko juróom-ñaari yoon. Soo noppee nga wut juróom-ñaari lañset, ngay wut lañset yu bees tàq, yu watagut, defagut, daggagut dara, juróom-ñaar, ak paaka yi ndaw, mooy li ñuy tudde paaka mburu, juróom-ñaar.
Soo noppee nga xooj saafara si, jël paaka yi juróom-ñaar yooyu, jël juróom-ñaari lañset yooyu, daldi ko ciy def, di ko sangoo ba mot 7 fan. Loolu soo ko defee, kaaraange la gu am doole, te it lu mu fekk ci sa yaram ci jàngoro mën na koo saafara. Waaye kaaraange gi foo ko takk weesu na ko. Soo ko defee, na nga moytu bu baax di xuloog sa njaboot, na nga moytu bu baax di leen mere, ndax kaaraange gu metti la, gu doy doy waar la. Loolu maa ngi lay ñaan nga bàyyi ko xel bu baax a baax sa digganteeg sa borom. Xam naa sa xel a ngi xalaat naka ngay def lañ say di soo pare, naka ngay def paaka yi. Lañ say di moom danga koy suul, doo ci daggati dara, waaye paaka yi moom bu ànd ak dogal Yàlla mën nga koo jëfandikoo. Kon baax na, incha Allah.